Te kenn ku jaar daara nekku fa pour jumaa ja taxaw dana jafe, ndax lay taxawal jumaa ci daara lay jóge. Moom sëñ Waaraan moomu nag, bi ko Yàlla joxee sañ-sañ ak kattan, mu am ci turu Yàlla man-man ak sañ-sañ di ca def di ko dindi lu ko soob te kenn du ko laaj lu tax. Dafa am bis mu toog fii ci Waadaan ba ci yàgg, mu dajale ay njabootam ne leen: Seydina Jibril kat léegi la fi jógee, nee na sunu borom nee na man Jéeri Waadaan damaa war a am ab sëriñ. Sëriñ boobee nag daa wóoteewul jamono, su wootee jamono penkook sowu, kaw ak suuf, ñëpp dinañ ko xam, ñëpp dinañ ko dégg. Daal ci yokk na leen Ahmadou Bamba la tudd, te ki muy waxal kooka ma nga ca daaray baayam di jàngale, wóoteewul. Loolee nag fa ko sëñ Jéeri jëlee ci xëy bu nga koy mën a teg man koo xam. Yàlla mooy def lu ko soob ci jaamam. Soloon na ci boppam sëñ Jéeri na ko di nga ñëw jamono, di nga woote ba am nangami at, soo wootee ba am nangami at di nga daje góor gu ñuy wax Ahmadou Bamba. Soo dajeek moom tamit, ndigal la ma lay jox mooy demal fekki ko, ndax lii ma la jox wér na, dëggu na, leer na, waaye jaareel ca moom mu signé ko, kase ko, loolee gën a wér, gën a dëgg, gën a leer. Loola waral sëñ Waadaan jóge fii dem fekk Sëriñ Touba Njaareem. Waaye ku ne xam na ne sëñ Touba ak sëñ Waadaan gisee nañ ñetti yoon te sëñ Waadaan joxeegul boppam. Benn bi mën nañ koo wax Ceyeen Jolof, benn bi Sànnoosi fa sëñ Touba woore woon, maanaam weeru koor woowu wala la ëpp ca weeru koor woowu. Beneen bi ci des Njàmbur, te sëñ Jéeri Waadaan joxeegul boppam. Ba muy joxe boppam fii la jógee Waadaan, ànd ak ay taalibeem jëm Njaareem, ne leen sunu borom nee na naa dem, dem jot na. Su may dem tamit, su ma ci ki ma jëm 9 weer laa fa war a dund ci kaw suuf, génn àddina. Ne leen wolof boobu nag su ma génnee àddina mu def ma fa ma ko fekk muy Njaareem, na ngeen ko fa bàyyi te ñibbisi fii, nga xam ne sëriñub àddina la, du sëriñub àllaaxira. Waaye su ne na ngeen ma yóbbu Touba, dëkkam boobee nga xam ne ma ngi ko tibbee ca garab gu mag googee ci àjjana, na ngeen ko topp àddina ak àllaaxira, xam ne mooy sëriñub àddina, mooy sëriñub àllaaxira. Waaye kenn du sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Sëñ Jéeri amoon na sañ-sañ bu toll ne ak kattan bu toll ne bi muy dem ci sëñ Touba, malaaka yi sunu borom yi nga xam ne ay jundullaahi la, wax na ne moom da leen a tënk. Moom sëñ Jéeri da leen a tënk, yeew leen. Li tax mu tënk leen, yeew leen, nee na daa bañ benn malaaka di rëcc di dem di wax sëñ Touba ni ko maanaam sëñ Jéeri ngi ñëw. Loolee ay mbir xew na ci, mbir yu yaatoo yaatu yoo xam ne ni suñ ci duggee waxtaan wi dana gën a xaw a xóot te li ñu bëgg duñu ko am, dañ koy tënk rek xasaf ko. Bi loolu amee, lataaka sëñ Jéeri di àgg ci sëñ Touba bu baax ji, moom yëg na ne sëñ Jéeri ngi ñëw. Waaye loolee moom ay mbiri sëñ Touba la, ndax sëñ Touba ci jëmmi boppam moo dul nit, waxut waxi nit, defut defu nit, doxit doxinu nit. Kon soo ciy wax en tant que nit, yow waxi nit rek nga ci mën a wax, ndax koo xam ne moo bind ne lu jiitu ñuy tër Aadama ak Hawa, man Ahmadu wéetal naa sama bopp, wéetal sama borom 313 at ñuy doog a tër Aadama ak Hawa. Te moom tey buñ dee wax dañ koy boole ci jëmmi doomu aadama moom, ndax li mu yor chakl jëm forme li tax ñu ne jëmmi doomu aadama moom buñ dee wax dañ koy boole ci loolu. Te moom Ahmadu nee na lu jiitu ñuy tër Aadama ak Hawa di leen bind, moom Ahmadu wéetal na 313 at. Moom Ahmadu fan nga koy dugale ci cadre nit wala cadre doomu aadama? Bi sëñ bi jógee fii dem ci moom, moom sëñ Jéeri joxe boppam, wax la mu wax, sëñ Jéeri Waaraan dalal sëñ Tuubaa, dalal sëñ Jéeri Waaraan, jox doomam yépp ndigal tamit na leen dem leen siyaare ji Jéeri Waaraan. Wax nañ ne keroog doomi sëñ Tuubaa yi dong ñoo njëkk a xam ne sëñ Tuubaa am na gan, góor Yàlla dëgg, borom wilaaya yaa ngi nii. Ndax wax nañ ne doomi sëñ Tuubaa yi ci jëmmi boppam biñ demee di siyaare sëñ Jéeri Waaraan, ki ko njëkkee jox loxo dañ ne sëñ Modou Moustapha la. Sëñ Jéeri ne ana ko kan la? Ñu ne ko Mouhamadou Moustapha la.
Mu ne yow de sunu borom mi ngi may xamal ni dangaa war a sori sa baay. Bi mu génnee loxoom, wax na ne sëñ Fallu dugal loxoom. Ñu ne ko, mu ne ana kooku kon la? Ñu ne ko Mouhamadou Fadal. Mu ne ko yow de ñu ngi may xamal ne sa baay daa war a ut am ponkal boole kook yow, foo jëm mu topp la, yenu say bagaas ngir di la tarbiyu. Wax na ne bi mu génnee loxoom, sëñ Basiiru moo dugal loxoom. Sëñ Jéeri Waadaan na kooku kan la? Ñu ne ko Cheikh Mouhamadou Basiiru bàyyi sëñ Muntaxa. Mu ne ko yow de suñu borom mi ngi may xamal ne dangaa war a jege sa baay, fu noddee nga liqaamal ko. Wax nañ ne ñeenteel ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la borom rakk day. Mu dugal loxoom, sëñ Jéeri Waadaan ne kii kan la? Ñu ne ko moom la ñuy wax Mouhamadou Lamine Bara borom rakk day. Mu ne tekk ba si yàgg, mu ne ko yow de saa borom nee na naa maandu ci sa mbir. Kenn nattablewut wàlliwu Sëriñ Jéeri Waadaan, waaye tamit kenn nattablewut wàlliwu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Te yàgg ngeen a dégg ba tey wolof di cax naan wàlliwu ak wàlliwu wala ñaari koy duñ bokk mbalka. Yàgg ngeen koo dégg ci lu yaatoo yaatu. Moom sëñ Waadaan moomu nag moo meññ sëñ Ahmadou Tasrif Sougou. Sëñ Ahmadou Tasrif moomu keroog ba baayam di dem Njaareem bokk na ci ñi dem, dem na siyaare ji, waaye dafa àndaat ak baayam ñibbisiwaat fii nii Waadaan. Ginnaaw bi la delluwaat ci sëñ Touba 1927, sëñ Touba teel ko boppam. Ku ne xam ne ne sëñ Touba nga def fa 100 ans, ak nga def fa 7 ans, ak nga def fa 2 ans, ak nga def fa benn fan, ak nga def fa 30 minutes, ak nga def fa 5 minutes, ñoo yem ci moom. Li mu namm ci yow da koy xool def ko ci yow. Waaye ci gàttal, 1927 bi sëñ Ahmadou nee na ci làmmiñam, 1927 nga xam ne ci la sëñ bi mujj ci maanaam bëti nit ñi ci saayir. Lu sëñ Tuubaa wax wala mu def ko, wala mu def ko doomu aadama, sëñ Ahmadou nee na ci sama nopp bii la jaar jàll ca kam koy waxanteel, wala mu jaar ci sama loxo bi jàll ca kam koy joxanteel, wala ma sol sama dàll bii dem doxi loolu te ñëwaat. Ba sëñ Ahmadou ni ko, Ahmadou, mu ne ko naam, mu ne ko tay la ñaata fan ci maanaam weeru koor, te santeeg weeru koor? Mu ne ko tay la 20 fan. Mi ngi àndoon ak doomu nijaayam ku ñuy wax Maam Talla Touré ca Ngaay Mexe, ca wetu Sëtadoo ba. Yéen ñi dëkk Ngaay Mexe, wetu daaray sëñ maanaam Mut Jóob. Waaw, mën naa am ab sëta mu ngi fi, ndax ci samay njaboot la bokk, ci sama taalibe yi. Ñoom ñaar ñoo àndoon guddi googu. Sëñ bi ni Ahmadou demal toog ca kees gëlee xaar ma fa. Mu dem toog fa ak doomu nijaayam jooju. Wax nañ ne ba guddi lool ñu xaw a mel na luy for bët sax, sëñ bu mag bi daal jékki-jékki naan ne bërët waaxu noonu dënn bay riire. Sëñ Ahmadou nee na noonu dënn bay riire moo ko yee, ndax meloon na kuy for bët. Nee na muy waaxu noonu ba agsi ci kees gi mu leen joxoon, dugal caabi ji, yëngal lu yàgg-yàgg caabi ji pour bëggoon bu fekkoon ñuy nelaw sax ñu ne bërët jóg. Sëñ Ahmadu nee na mu ne bërët daal di jël mbàjj mi ma xam tegoon na ko ci kawam, daal koy sànni fële, daal di toog toogaayu murit, daal di fëgg doomi nijaay ji, moom it mu daal di jóg. Sëñ bi daal di ñëw ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko tëddoon naa ba pare, waaye sama borom daa yónni Seydina Jibril, nee na tey ma defar la, tey ma defar la ba lu tax ci yow dootuñu yàqooti fii ak fa nu jëm, àddina ak àllaaxira. Daan na ko bis naka tey, guddi tey gii, fu mu la fekkati dee ko màggal. Daa cay teg na ko ne ko nag te nang ci néewal say nelaw li des ci koor gi, ndax waa kër yonent bi sallallahu taala wa sallam daan nañ ci néew ay nelaw lool. Sëñ Ahmadu nee na mu jënd patu meew ca guddi googu ak tàngal menthe fraîche, di ko tàngal ngir tàmbalee màggal guddi googu noonu ngir waxi sëñ Tuubaa ji. Ba fii ngeen toog tey, maanaam di ko màggal, li dee ci dëkk bi ci diggante nag ak ginaar ak giléem, ñun ñi fi nekk sax ñu naan ñun lan fi fekk si xamuñu ni mu toll, ngir lan? Waxi sëñ Tuubaa jën doon màggal démb moo agsi ba tey. Kon yéen ñi nga xam ne ñëwoon ngeen Waadaan te xamu leen luy illa bi ak luy cosaani Waadaan, mooy màggalu koor gii nii Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko jox Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou. Cheikh Ahmadou Tasrif nag ci doomi sëñ Jéeri Waadaan yi la bokk, di ñetteelu doomu sëñ Jéeri Waadaan. Sëñ Tuubaa jox ko guddi gii ni ko dee ko màggal, fu mu la fekkati yaag loo am ak lu taq ci yow ak loo àndal doo leen torox fii ak fa nu jëm. Képp ku yëkkati sarax.
Nee leen Tasrif.